Mu rendi ab gàtt jaamu ko boroomam moo gën muy yëkkati njëgu gàtt bi di ko saraxe, ndax rendi gàtt bi jaamu Yàlla la, waaye bu ko jaam bi defee dana dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tabaski itam ba ca gën a tedd, ba ca gën a duuf, ba ca gën a kawe njëg moo ca gën. Doy na nag ab gàtt nit reyal ko boppam, yéene waale ci ak njabootam. Bu fekkee ne xar la, gën jaa néew na am 6 weer. Bu fekkee ne béy la, na am at. Bu fekkee ne nag la, na am 2 at. Bu fekkee ne gëléem la, na am 5 at. Waaye bu mu ci mën a doon, bala nga koo tànn muy tabaski, war nga koo xool bu baax ba doo ci fekk benn ayib boo xam ne dana ko teree doy. Gàtt boo xam ne dafa pat ba ku ko gis xam ne bii daa pat, kenn du ko tabaskee. Gàtt boo xam ne day soox ba ku ko gis xam ne bii day soox, kenn du ko tabaskee. Waaye boo xam ne dafa feebar ba ku ko gis xam ne bii daa feebar, kenn du ko tabaskee. Waaye boo xam ne dafa jeex tàkk, nga xam ne amul yokk, kenn du ko tabaskee. Waaye boo xam ne la ëpp ca geen ba dafa dagg wala la ëpp ca nopp dafa dagg it, kenn du ko tabaskee. Waaye boo xam ne nii it dëgëj yi dañoo buddeeku, kenn du ko tabaskee. Bokk yi, sunnas tabaski, boo ko rendee ba noppi, sopp nañu nga xaaj ko ñetti xaaj. Benn bi nga xéewloo ko yàgg sa njaboot, bi ci des maanaam nga saraxe ko say xarit, say dëkkandoo, bi ci des nga jox ko ñi nga xam ne amaana amuñu tabaski, nga xam ne way ñàkk lañu. Waxtu bi nga xam ne it ci lañ war a rendi tabaski mooy bu ñu jullee it ba noppi ba ci bisu ñetteel bi fa jant ba di sowe. Kon dañ bëgg wax ne tabaski bisu tabaski la ak 3 fan yi nga xam ne ñoo tegu ci tabaski ba ba jant bi di so ci bisu ñetteel bi. Li gën nag ci ki nga xam ne mooy borom tabaski mi mooy mu rendil ko boppam, waaye dagan na it nga jox keneen mu rendil la, moo xam yaa ngi teew, moo xam teewoo. Waaye ñu bàyyi xel ne tabaski mi, boo ko xasee ba jënd yéene ci tabaski, dootoo ca jël dara. Nga xam ne bu doon bu jigéen am soow, doo ko ratt di naan. Karawu tabaski mi dootoo ci jël dara, doo dagg ci wey yi ba ba nga koy rendi wala boo keneen rendi la ko. Nga xam ne ki nga xam ne moo lay rendil gàtt bi wala mu di la ko feesal, amuloo sañ-sañu jël ci yàpp wi di ko ko faye, amuloo sañ-sañu it jël daru gàtt bi di ko ko faye. Ndax bokk yi, tabaski jaamu Yàlla la goo xam ne ba ko jaam bi miséré fas yéene koo def ngir lan am na ko, mën na ko, boobee la ko war. Ba mu ko jëndee ba noppi nag, na xam ne moomatu ko, boroomam subhaanahu wa taala moo ko moom. Kon nañ sant Yàlla bu baax, waaye ñu bàyyi xel ne tabaski bis la boo xam ne jaam bi daf cee war a xisaab boppam diggante ren, diggante daaw ba ren, lim fi def ci lu rafet mu sant ci Yàlla te fas yéene koo yokk, waaye li nga xam ne def na ko fi ci ay rëcc-rëcc, ay ñaawteef, mu tuub ko te fas yéene insha Allahu taala bañ koo defati. Bisu jaamu Yàlla la, waaye du bisu fo, du bisu bànneexu, bànneexu goo xam ne day dajeeg lu Yàlla gërëmut. Allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya Allahu ya rabbal alamin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.